الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد نبي الهدى رسول الرحمة وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Fa tabarakallahu, ni ko sunu chef de coordination waxe, mu di góor a géey, noonu nag la demee. Dañu fi ñëwoon ci tournée. Tournée bi it, comme ni ko tubaab di waxee, visite de travail. Moo tax sax ñi waroon jot ci ñun ñëpp mënuñu jot ci ñun, ndax nag ku liggéey yëkkati ak ku noppalu yëkkati duñu bokk programme. Loola tax ba tey subaak ngoon ñu ngi ci état bi di ko wër benn par benn. Mel na xëy na mënuñu ci yërëm sax, waaye itam nag nit ku nekk ak la ngay dunde. Te ñun nag lii moo ñu fi bàyyi, comme moo ñu fi bàyyi nag, def ko mooy sunu farata. Ba defee ñu gërëm ñi ci taxaw ñëpp ak ñi ci jàpp ñëpp ba Yàlla def ci réussite bi mu ci def. Yàlla nañ ko mottaleeg alhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ni itam tabarakallahu, wolof moo wax ni ku wal mburu tudd dëkk. Kon nag bu ñu dee def programme bu toll nii di ko defee fii ci Louga, mën naa wax ni am na ñu ko moomal seen bopp. Mu mel ni sunu kër maam gi nekk fii, Soxna Astu Si Malick, waaw, yal na Yàlla yokk leeram. Njaboot yi mu am yépp, kenn ku nekk def nga ba def loo mënul. Fa tabarakallahu, njabootuk saareen yépp ak njabootu Ture yépp ak njabootu Faleen yépp, ci biir njaboot googu kenn ku ne la nga man def nga ko, ak njaboot yoo topp seen gannaaw. Mu mel ni nag sunu bàyyu bopp Pape Abdou Karim Sarr moo leen fi nekkal. Tabarakallahu, lépp luñ ci waroon taxawe moo ko taxawe. Te itam wax dëgg Yàlla mënoon na ni comme ànd nag maam yi, ànd ak baay yi, ah léegi xale yi nag na xale yi ànd ak ñoom. Waaye itam tabarakallahu, lu ndaw ñi yëngu rek, moom mi mag mu mel ni moo leen ko gën a yittewoo. Barakallahu, kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, Yàlla yokk wéram, te Yàlla mottali yéeneem ci xadra Cheikh El Hadj Malick ak xadra Serigne Babacar Sy. Waaw, nuyu itam sunu bàyyu bopp Serigne Ahmed Sy Sarr, mag mu baax tabarkalla. Mel na ni ñoom ñëpp moo leen teewal ci tournée bi, fu ñu dem mook ñu ne ko ànd.
Tabaarkalla, ànd koog itam sunu léppi bopp di Mansour Sarr bu Sëriñ Muniru ak Muniru Sarr bi toog, tabarakallahu, nga xam ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñun ñooy dem ba yërëm la, waaye yitte buñ ci am ak faale gu ñu ci am, am nga ko ci, waaye dañoo xam ne nag seen alalu bopp la. Ñu nuyu itam sunu bàjjan yi bopp yi, soxna Xadi Sarr, comme ni ko góor a waxee, tabarkalla, taxawaayam ak yitteem ci mbooloo mi ak jàppale gi mu jàppale collège maire yi, loolu boole ko ca taxul mu def ko, daf ko moomal boppam. Nit nag ku moom sa yëf, loo ca daj rek sa bopp nga ko defal. Kon nag ñu ngi koy gërëm, gërëm itam xaw ma yaay lay doon, xaw ma la ca des, waaw, soxna Ummi Touré, tabarkalla, gërëm ko moom it mook Ndey Touré. Xam na daal bu ñu jógee ñu seet ba xam lu ñu ciy def, tabarkalla. Ñoom itam uuf njaboot yi rek ci wàllu gune, taxawu leen, def yitte, lu war a rafet rafet. Mu mel ni loolu rek nag moo am solo. Ñu leen ciy gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Gërëm itam soxna Marème Fall, tabarkalla, ak rakkam yu baax yi, soxna Umm ak soxna Mam Fama. Ba dëgg Yàlla, ba ñu nekkee xaleel yu tuuti lañu leen miin, waaye lépp lu ñuy yëngal ci niveau kër gi ba fii ñu toll, boo gestu gis leen ñu taxaw taxawaay. Te bis bu ne ma wax ko, ndax Aziz mii di seen rakk, tabarkalla, léeg-léeg boo nee nit sama cousin la sax, dafay taf gémmiñ gi ni la: "Eh, man xaw ma ko woon." Man leen waaw, dañ leen yar ci taalibe. Waaw, nit nag buñ ko yaree ci taalibe, noonu naa bokk ci famille, te sax buñ la ko waxul doo ko xam. Ba tax na kon nag loolu ñu ngi koy sant Yàlla. Ñu nuyu itam nag koo xam ni wax dëgg Yàlla góor a tudd na ko ndax taxawaayam ak yitteem, waaye itam coono yi mu daj yépp dafa am lu mu bëggoon a fay te xëy na amul woon occasion bu mu ko faye. Looloo tax nag mu am occasion bi, muy Alxaaji Malick Lo, ngeen gën ko miin ci Alxaaji Lo. Waaw, ndax Sëriñ Cheikh mooy léppam. Wëllëre nag moom ñun xam nañu ci dara, ndax Sëriñ Cheikh am na lum ci waxtaaneek man. Ba tax na kon nag tabaarakallahu, bu njaboot yi ñëwee moom itam mu bàyyi léppam, sonn ci, taxaw ci ba lépp lu war a yéwén yéwén, xëy na daf ko mottalee yéeneem ci digganteem ak sëriñ bi, waaye ci turu njaboot yi ñu sant ko ci, ñaanal ko Yàlla, te it rek Yàlla mottalil ko moom itam li mu bëgg ci boppam ak njabootam, yal na ko Yàlla def. Ñu ngi fi am itam sunu léppi bopp, tabaarakallahu, li ma wax ci waa kër Mama Astou, wax ko ci fépp, moom it noonu la nekkee cëram, mu di doomu sunu wayjur Alaaji Tiijaan Ñang di Cheikh El Hadj Malick bii toog, tabaarakallahu, moom it noonu la mel. Yitteem fu ñu jëm mu nga fa. Waaw, fu mu yëg ni Moustarchidine mu ngi def dara, mu ñëw def ca coonoom, te mënoon na ni sax xëy na Cheikh Tijani yi mu ngi may defal sama wàll, waaye itam rek lu jot mu ñëw def yittey boppam ak wan ni kenn ëppalewu ko ci. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ci teewaayam, di nuyu góor gi itam, di ko ñaanal Yàlla wér. Ñu ngi nuyu itam suñu wayjuru bopp Alxaaji Lamin Mbay bu Ndar, tabaarakallahu, bokk ci Collège national des pères. Moom itam yitteem tabarkalla mag la, waaye itam lépp lu xew mu nga ca, mu ngay sonn, mu ngay ànd ak wayjur yi, mu ngay nas, mu ngay ñaan, tabarkalla, yépp lu mu war a def mu nga koy def. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Gërëm itam nag koo xam ni nijaay la ci ñun, ndax nijaay la ci Mansour Sarr, di sëñ Moustapha Fall. Nga koy nuyu te di ko gërëm moom itam, jamono yi yëpp mu ngi ànd ak ñun ci tournée yi. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm.
Itam maam Ousmane Sy, sunu mbokk bopp la, tabaarakallahu, ñoo bokk ak moom lépp, waaye teewul itam ci yitteem lépp lu dayra bi def mu def ca coonoom ak taxawaayam, te commencé wu ko fii, ndax man bi may miinanteeg moom Paris la miinanteeg moom, fekk moom mu nekk Strasbourg di jàppale waa Strasbourg ci wàllu dayira bi, ba ma taseeg moom kër Makka Touré, ñu waxtaan fa, mu ni ma dinaa dellu si Sénégal, dama bëggoon bu ma dellusee lépp luy sama wàll ci liggéey ba rek ma jàpp ci. Fa tabarakallahu, bi mu ñëwee mu defee ko noonu. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu waa kër gi yëpp tabarkalla. Nuyu itam sunu rakku bopp yi. Waaw, Pape Amadou tabarkalla sama rakku bopp la. Waaw, dañuy daje di wax yu bari tabarakallahu. Di nuyu itam sunu rakku bopp mu di Xalifa Babacar Sarr bu Abdourahman Sarr. Mu mel ni yooyu yëpp nag buñ ko boolee dafa am koo xam ni moom lañ koy teg ci moom, ndax moo incarné yooyu yëpp, mu di Serigne Habib Sy bu Seyid Cheikh. Waaw, tabarkalla. Xam nga wolof dafa wax ni kër boo fa amee rakk am fa mag wala neexee di buur. Waaw, kër boo fa amee rakk am fa mag bu la neexee di buur, ndax lu ndaw war a def rakk ji def ko, lu mag war a def mag ji def ko, yow nag nga toog di buur, waxin la. Waaw, kon nag ñu ngi koy gërëm, ndax yii yëpp mooy coordonné ak njaboot yi. Waaw, ndax ku ci nekk ak la nga tollool. Am na jamono boo xam ni may coordonné, may réunir, may def yëpp ba noppi dem def tournée waxtaan. Waaye nag léegi jamono mayeetu ko, moom mën a féete fenn fi ma féete fa ca des. Damay toog rek bu ñu ñëwee ni ma nangam la, ma ne ay ca, waaw, kaa ñu dem, ma ne ay ca, waxtu sàngam la, ma ni pare naa. Waaw, loolu dong nga ma dese kat. Waaw, barkal la. Bu ko defee rek ñu gërëm itam sunu collège des pères et des mères. Tabaarakallahu, collège national bi Pape Momar Thiaw moo leen représenté fii, ak bépp père bu fi ñëw ñu ngi lay nuyu tabarkalla. Di nuyu itam collège maire yi, sunu yaay Zeynabou Ndoye moo nekk présidente nationale, moom itam représenté fi maire yëpp tabarkalla. Nuyu itam waa cellule féminine, nuyu itam cellule des cadets, nuyu itam sous commission yi composé mouvement bi yëpp, nuyu chef de coordination yi yëpp tabarkalla. Teg ko ci seen nuyoo nag responsable national à la décentralisation mu di Serigne Ndiaye. Nuyu ñoo xam ni nag tabarkalla, wax dëgg Yàlla bu lii rafetee seen taxawaay la, ndax comme ni ñu ko waxee góor moo fi nekk ci chef, nekk chef de coordination. Waaye itam bu liggéey bi rafetee ba yegg fii, équipe coordinale bi ñoo ko jàppale ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen di nuyu ñoom équipe coordinale bi, di leen encourager, moo xam ngay chef de secteur wala chef de zone wala ngay président wala présidente section. Waaye itam ñu beral nag nuyoo koo xam ni tabarkalla yitteem ak yéeneem ak taxawaayam kenn mënu ko natt, muy soxna Fatou Gueye bi nga xam ni mooy doomu Serigne Modou Gueye bu Mbuur. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm nag ñu képp koo xam ni daayira bi yitteel na la, moo xam ci cofeel, moo xam ci xalaat, moo xam ci coono, moo xam lu mu mën a doon nga di ko contribuer pour liggéey bi am réussite. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ci set lépp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla mottali ñu incha Allah. Mu mel ni nag comme ni ngeen ko xamee, tournée bu am danañu organiser benn conférence cardinale. Waaye itam fii ñu ko defee tey ci Louga, ñu ngi fi am délégation bu fi ñëw ci turu maire bi, ñëw pour fekke ci daje bi ngir itam jëmmal li nga xam ni moom la ñu représenté, te mooy municipalité bi.
Kon nag ki fi représenté le maire, ñu ngi koy nuyu te di ko yóbbante ngërëm ak cant ca maire ba, parce que ñun Yàlla dogal ku ñu yëgul rek yëguñu la. Waaw, waaw, waaw. Ba tax na kon nag seen teewaay rëy na ci ñun. Waaw, ndax dañu dem Kaolack ca tournée ba, maire ba jël responsabilité, mel ni tournée bi tournéem la. Njaboot ji jël disposition yi ñu waroon jël yépp ci hébergement, mu ñëw ni leen fii kenn du fi dalal kilifa. Demal boppam ba ca hôtel de Paris fa ñuy dalal kilifa ya, mu jël ko ci charge boppam, équipé ko, def yépp. Waaw, dem ca gouverneur ni ko jógal, ni ko ndax booy dimbale koo xam ni mbooloo koy téye, da ngay fexe ba jubóog borom mbooloo. Waaw, waaw, waaw. Mu ni ko nag te fii Sénégal, xale bii ma gis ak mbooloo mi mu yor, ku yebu boo bëggee sa affaire baax ba yeboo nga bàyyi ko xel. Waaw, waaw. Mu mel ni kooka dégg na, ndax kilifa ku koy dimbale da ngay xam fooy jaar. Waaye boo defee ni autorité ak chaise la rek, toog fa nga toog, wala dara dana ñëw rek nga yëg ni toggatoo ci dara. Waaw, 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 waaw. Gouverneur yi def ca la ca war. Ñu ngi koy sant moom Bokar Diallo bu Kaolack. Walay ndeysaan, dafa njëkk ñu fekk ñu ca dal ba, fekk ñëwaguñu sax, ñu ni ko ñëwaguñu, mu toog toog tuuti ñëwuñu, mu delluwaat ba ca suba ga. Waaw, mu dellu si waat, ñëw nuyu si ñu, wax kaddu yu rafet. Dimanche dañuy def conférence bu mel nii, mu ñëw ca man, moo ma jël si, ànd ak tous les chefs de service. Waaw, ñu dem ca conférence ba, mu toog ak ñun ba conférence ba jeex ba noppi, bi muy ñibbi mu ni ma guddi danaa fa dellu si. Waaw, guddi gi mu ñëw dellu si, waxtaan waxtaan wu yaatu te am solo. Ma defe ni loolu nag muy dëgg. Moo tax am na loo xam ni ku ca nekk rek bay boo nga xam fooy jaar pour dimbale kilifa ga nga nekk. Kon nag ñoom ñi fi ñëw ci turu maire bi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ba ca des nag, message bu ma leen di jox la yéen Moustarchidine, ñu ngi war a jëmi ci inscrire liste électorale yi. Yéen responsable yi, na ngeen inscrire tout Moustarchid, képp ku war a wote na ngeen ko inscrire. Waaw. Waaye bu ngeen leen inscrire ba noppi nag, ngeen déglu ma. Waaw, dama xam fu ñu koy jëmale. Waaw, waaw, waaw. Na ngeen inscrire ñëpp, coordination yëpp, collège des pairs, cellules yi, na ngeen ko toppatoo kenn par kenn, ngeen inscrire te déglu ma ba mu jot. Waaw, waaw. Mu mel ni nag ci waxtaan nag la ñu jëm. Waxtaan bi itam du gudd, ndax guddi ne ba noppi, te yaakaar naa ni ñi fi daje yëpp, kenn ku ne fekk nañ la ci ruq, am lu ñu wax ak yow. Mu mel ni itam ñu bari dañuy ñibbi fu sori, waaye itam nag ñaari baat ak ñetti baat yu ñu fi sànni du man ñàkk. Ba ca des itam mooy amuñu suñu waxtaanu bopp, parce que Al Moustarchidine du mbooloo tijaan, du mbooloo leneen, Yàlla ak yonent bi rekk la. Waaw, moo tax képp ku Yàlla ak yonent bi yitteel rek, bay ba nga xam ne law na la. Waaw, waaw, ngeen di def déglu tuuti rek. Waaw, ndax nag dafa mel ni dañu bëgg waxtaan daara, meetinguñu. Waaw, ngeen baal ñu. Ok, waaw. Ko defee nag waxtaan wi genre synthèse lay doon, waaye synthèse boo xam ni nag ku analyser wul doo ci jariñu, parce que du wax buy génn rek noonu nga jël ko, fokk nga yóbbu ko seet ko ba xam lu ne loo ca mën a dégg ak loo ca mën a jariñoo. Dafay laaj nag, parce que gis nga defar nit ki parce que ci sama mbooloo la bokk dafay xat. Defar nit ki ndax ci sama parti la bokk dafay xat.
Defar nit ki ndax ci sama tariixa la bokk dafay xat. Da ngay defar nit ki ngir Yàlla. Boo ko dee defar ngir Yàlla rek, defar ba dana yaatu te fu mu dem jariñ ñooña. Waaw, mu mel ni nag arab yi dafa am lu ñu wax. Dañu wax ni dund ak bu mu mën a doon, gudd ca fan amu ca solo. Dund ba ca am solo mooy ga dund ga boroom tekki, parce que ku gudd fan te tekkiwuloo, sa dund amul sens. Mu ni itam ndox bari na waaye mbubb lay fóot. Ndox bari na waaye mbubb lay fóot. Ñaq tuuti na waaye mën naa raxas gàcca. Ñi da koy dégg, ndox mën na laa fóotal mbubb waaye mënu laa raxasal gàcca ak li muy bari bari. Waaye ñaq nag tuuti na waaye mën naa raxas gàccay boroom. Waaw, mu mel ni nag comme ni ñu leen ko waxe woon, dund gu tekki, dañoo laaj shaa'ir bi nu mu ko dégg, mu ni xayaatun bila ilmin xayaatun damimatun wa ilmun bila taqwan kalaamu mudayiu. Waaw, mu ni dund bu ca xam-xam newul, boroom taxankatu guddi la. Waaw, dund bu ca xam-xam àndul, boroom taxankatu guddi la. Kuy taxan guddi nag mën ngaa for mat waaye mën ngaa for leneen. Waaw, mu ni xam-xam nag lu mu bari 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 bu ca wattu amul, nee na waaraate wu xumb la. Waaraate wu xumb nag yee na kuy nelaw waaye dekkalul ku dee. Waaw, waaraate wu xumb yee na kuy nelaw ndax coow la, waaye dekkalul ku dee. Laqad asmaata nag law naadayta xayyan walakin la xayaata liman tunaadi. Waaw, ki dee ba noppi nag nga ni danga koy waar, nga sonn. Waxin la, te am na nit ñoo xam ni dunduñu, dañuy noyyi rek. Afaman kaana nag mayitan fa axyaynaa wa jacalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ddulumaat laysa bi xaarijin minha. Yàlla nee na ki deewoon ba noppi, ndax li tax dund am amu ca dara. Kooko nee na bu ma ko fa bettee jox ko lu ko dekkal, mooy leer gi Yàllay def ci xol ba nit xam li mu doon. Nee na bu ma ko fa fekkee nag ba jox ko leer ga mu dundaat, ndax dina nuyoo tekk ca lëndëm ga te ba léegi jotagul ca leer. Bu ñu nuroo
Sénégal ngay gis ku boof ci barab di xaar nit torox ba fa toroxe.
mu mel ni nag Kon xam-xam bokk rëy na rëy gu tax Sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni am ca waxtu génne ca lu jariñ ñépp, léeg-léeg buñ ko xayma mën na fekk jaamu 60 at, waxtu xam-xam ba yóbbu yool ba. Kon nag xam-xam bokk am na solo.
Waaye xam-xam bu ñu ko indee itam te manul façonné nit, xam-xam ba amul njariñ. Mu mel ni nit nag, boo déggee ñu ni la nga façonné ko, mooy nga yar ko. Waaye yar nit,
Est-ce que di nga
bu yar ba jéggiwul nit,
ëpp la leer, ëpp la Gën la xam tariqa bi.
yar ba du servir. C'est très important.
Nga ni maa ko loolu mën na
Yar bu yemee ci nit rekk du am njariñ. Fokk yar bi jéggi fi nit ki. Xam nga lu tax? Moo di ñaari aaya. Bu jëkk bi mooy Arrahman allama alquran, Xalaqa al insan, allamahu al bayaan.
Ma xam-xam.
Ki la Yàlla jiitu ci moom, jël xamam ak xàmmeem def ci moom, buñ la ko joxatee ni la yar ko, war nga xam ni la nga gis ca moom, boo ca yemee rek du jàll, ndax Yàlla jiitu na la ci moom ba noppi. Ak iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, ni allama al insana ma lam yaalam.
Alal ju bari boo xamul fu mu jóge.
Mu mel ni kon ku seet ñaari aaya yooyu, war a seet ni Yàlla ba mu séqeek nit yàgg na. Kon nag boo wëlbatikoo ñu ni la yaral nit, boo jëlee yar ba yemale ko ci nit te paasewul nit, yar ba du am solo. Moo tax maanaa dañu wax ni waaw, dañu wax ni yar nit mooy jihaad bi gën a rëy ci diine, parce que xeex ak nit mu gëm diine, fexe ba yar nit mu nangu diine, mu ko gën di farata. Mu mel ni nag jihaad bi ngay jihaad ba yar nit mu nangu diine, jihaad boobu doole du ko def, xel moo koy def, ndax bëre la. Waaw, mu mel ni nag bëre boo xam ni bien sûr wax nañu ni combine bëre baaxul.
Est-ce que di nga fekk ku la raw, ëpp la leer?
Waaye bu bëggee yar nit ci diine,
Xam tariqa bi.
bëre ba ngay bëreeg bakkanam,
Nga ni maa ko yilif.
Fokk nga combine ko.
Nekk mënul nekk.
Waaw, koo koy combinel xelam. Boo combiné xelu nit, man ngeen nax bakkanam ba daan ko.
Ëpp ñu ma wilaaya.
Waaye bakkan boo ko jëlee doole rek mu ëpp la doole.
Ëpp ñu ma mbooloo.